Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana docteur Mouhammad Ahmed Lo hafidahullahu wa raa. Tey di 23 ci weeru baraxlu Chaban 1444, tombeek le 15 mars 2023. Ñu leen di ziar fu ngeen mën da nekk di ñu topp ci seen émission, moo xam ñu nekk ci biir Sénégal, ñu nekk ci biir Afrique, ñu nekk ci Europe, ñu nekk ci Amérique, ñu nekk ci Asie, ñu nekk ci Australie, ñu nekk fépp ci àdduna bi di topp émission bi ak ci anam buñ ko mën a toppee. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Cheikhana docteur Mouhammad. Cheikh bi, tey dama am gan gu tedd muy al imam Mame Gor Ndiaye mi nga xam ni moo jiite commission bi nga xam ne ñooy saytu wàllu weer wi. Ñu naan ko dina ci ñëw sax moom mu tuddal ko boppam la ñu am. Kon bala ñoo tàmbali fatawa bi, incha allah rabbi, imam Mame Gor, ñu ngi lay ziar. Li ñu bëgg nag nga leeralal ñu ci kuréel boobu nga jiital, nga jiite, luy seen jubluwaay, yan taxawaay ngeen di def, ak encore séntu bii di ñëwit kañ ngeen ko jàpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di fay nuyoo rajo Leeral FM ci turu Cheikh ak docteur Abdallah Baba Dieng, di nuyu fadilatu Cheikh Oustaz docteur Mouhammad Ahmad Lo hafizahullah wa raahu, di nuyu mboolem jullit yi dégg kàddu bi ak fu ñu mën a ne. Waaw, laaj bi day liñ ci tontu du gudd lool ndax bëgguñoo jël waxtu ci waxtu fatawa bi, waaye rek ci gàttal mooy lajnatu taraayil hilaal bi bootu ci tansiqiyatu muslimi Sénégal, muy commission croissant lunaire bi bootu ci coordination musulman du Sénégal. Ci tënk bu gàtt, li ko tax a jóg ay ndaw yi l'islam yoo xam ne askane wuñ seen bopp ci ne dañuy bokk kuréel sàngam wala kuréel sàngam. Su ma ko doon wax ci waxinu lu waa réew mi mën a dégg, mooy du ñuy ibaadu, du ñuy tiijaan, du ñuy murit, du ñuy laayeen, waaye jullit yi jàng seen diine, gëm seen diine, xam seen diine, wala boog di ko jéem a jëfe, ñoo yëg aw naqar wu metti wu leen dal te dal ñeneen ñu dul ñoom, ñoom ñu jóg sol seenu dal ngir di ci jéem a dox. Moo di lan? Mooy iid, bu ko arab waxee mooy bisub feet ci lislaam yi ci gën a rëy di Korite ak Tabaski. Ñun dañ koo dund dundin wu méttee méttee métti, ñu dem ba yëg ne daanaka rek bu jub see nit ñi dañuy xaw a nekk ci xat-xat, ndax buñ nee Korite mu nekk ñaari Korite ci kër gi, Tabaski ñaari Tabaski ci kër gi, ba sax léeg-léeg am na yu fiy jaar doon ñett. Ñu ne lii daal li ko mën a faj mooy la ko doon faj rek, ndax ginnaaw ñoom am na ci ñenn ñoo xam ne ba muy am fekkiwuñ ko, waaye dégg nañ ci seeni mag ñu di leen wax ne am nay jamono day ki jiite woon réew mi doonub jullit, rajo yi it bari wuñu woon, jumtukaay yi jottali xibaar it bariwul woon, waaye weer daana feeñ ca Mali wala ca Côte d'Ivoire wala ca Algérie wala ca Égypte, ci télégramme rek la ñuy sukkandiku mu ñëw, rajo bi daal di wax ne weer feeñ na, ñëpp sukkandiku ca loola woor, wala weer feeñ na, ñëpp sukkandiku ca loola wori, wala weer feeñ na, ñëpp sukkandiku ci loola jàpp saxu weer wa bokk bisub Tabaski. Loolu day am na 1960 ba daanaka 80 musuta am ñaari julli mbaa ñett. Xale yooyu taxaw nag bëgg delloo si loola, ñu gis na la ko fi defoon rek moo ko mën a delloo si waat, mooy bennoo ci kaddu fu weer wi feeñ ci jullit ñi rek, ñëpp wóolonte, jàppante, bennoo, gëmante, delloo si waat loola. Ci la ñu sosee kuréel googu tudd Lajnatu Taraayil Hilaal, bootu ci tansiqiyatu muslimi Sénégal, muy croissant lunaire bi nga xam ne moo bootu ci comité de commission, mooy coordination musulman du Sénégal. Tontu ñaareel bi mooy, wala bala may jàll ci tontu ñaareel bi, loolu yëpp nag mën nañ ko résumé ci wax ji Yàlla wax subhanahu wa taala: yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Du ma ci guddal ndax waxoon naa ko, ak yeneen ay yu bari Yàlla woote jullit ñëpp di leen sant ñu topp Yàlla ko yonentam. Loola nag Waxul waa Afrique ak waa Asie, wala mu bàyyi waa Asie di wax ak waa Europe, wala muy bàyyi waa Europe di wax ak waa Golfe bi, waaye ñëpp, képp ku di jullit dugg ci lislaam, gëm Yàlla, gëm yonent bi, wax ji yaa ko moom. Li nga xamee ne it wa aqimu solata wa Aatu zakata, taxawal leen julli, joxe leen asaka, ñëpp ko bokk, xàjjalewu ci ay kuréel. Noonu it la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, amul ak xàjjale. Loolu la ñu gëmit, loolu it moo sax ci njàngalem li ëpp ci julliti lislaam, ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi. Naam, am na ñuy wax ne kat mën nañoo séddale gox yi, ñii di séenu, ñee di bañ a séenu, waaye ñi leen di tontu dañuy wax kon fu ñuy yem. Ndax masalan tey bu waa Sénégal séenoo bokk ak Mauritanie ak Mali, waa fa Mali jeexee ak ña ca des ñoom nu ñuy def? Waaye du ma guddal ci loolu. Kañ la ñuy séenu? Mooy ñi ngi jàpp bisub talaata, muy benn fan weer wi. Kon talaata jii di ñëw mooy doon seenu bu jëkk, doon 29 insha Allahu taala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Jërëjëf imam ci leeral yooyu, am na solo, jazakum.